Bismillah fii nii ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw.
Bismillahi rahmaani rahim. Salaamun minallahi aleykum wa rahmatuhu wa barakatuhu. Yéen mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, rawatina ñu nekk ci réew mi ak bitim réew, ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xalifa général kullu murid, yàlla na fi yàgg lool tànn ku wér, amin. Ci kilifteefu Sëriñ Mahamadou Lamine Bara Niang, xalifa Sëriñ Ahmadou Fadiama Niang, ak mboolem njabootug Sëriñ Ahmadou Fadiama Niang, ñooy am mbégte di leen yëgal ak a fàttali màggal gi nu baaxoo amal at mu nekk, di ko defal Sëriñ Ahmadou Fadiama Niang ak Sëriñ Modou Khary Niang, ak di ca ñaanal Sëriñ Cheikh Niang, muy tolloog gaawu 3 fan ci weeru février. Noo ngi cay sàkku seeni teewaay, bàyyi wu ñu kenn, bàyyi wu ñu fenn. Danañ fa yendoo jàng Alxuraanul Karim ak xasida. Gannaaw timis danañ fa amal conférence ci njiital Sëriñ Abibu Mbakke Fadilu. Conférence bi nag, Sëriñ Mor Penda Mbakke lan ko tudde ren ji. Lan fay waxtaane mooy islaaxul mujtama'i wa sultati a Cheikh Ahmadou Bamba na Moussa Diane, maanaa defar penc mi ak nguur gi, maanaam pouvoir bi, Cheikh Ahmadou Bamba modèle la ca wala misaal la ca. Kay def waxtaan wa mooy Sëriñ Fadilu Boussa Hassan. Gannaaw loolu, sëriñ bi ñaanal nag mbooloo mi. Noo ngi ñaan ku fa teew sunu borom faj sa aajo ci barkeb Sëriñ Touba. Muy tolloog samedi le 3 février 2024. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bismillah fii nii ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw.